Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi ma fekk yëpp, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar bu baax ci wàllu góor ñi ak ci wàllu jigéen ñi yëpp, di ko defit ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, man ak délégation bi nga xam ne ñoom laa àndal, ñu nekk fii ci sama gannaaw ñoom ñëpp, ndax maa ngi ànd ak sëñ Xaadim Mbàkke mu soxna Xadi Astu Faal moom sëñ Basiru. Àndoon nañ fi ñëw fi beneen yoon bu jiitu bii. Maa ngi ànd ak sama rakk sëñ Moustapha Mbàkke moom sëñ Cheikh Astou Fall, sëñ Cheikh Astou Fall moom sëñ Basiru. Ñëw nañ fi ànd ak sëñ Cheikh Mbàkke moom sëñ Abdoul Aziz di sëñ Cheikh Mati Lay, ànd ak sëñ Abdourahman Mbàkke mi ngi fi, sëñ Sidi Mbàkke noonu, sëñ Moustapha Gueye Ngàcc ak sëñ Moustapha Silla ak sëñ Cheikhouna Bousso mi nga xam ne moom ci ñuy taxaw bis bi la bokk, waaye barki démb rek noo bokkoon nekk fa sëñ ba, mu jiitu si nu, kon sëñ bi rek la fi nekkal. Sëñ Fallou Bousso conférencier, ba mu demee di tàggu ci sëñ bi, la ko sëñ bi wax mooy: kon yow itam boo demee na nga xam ne ci samay ndaw nga bokk. Soxna Musli Bousso, soxna maam Awa Ñang mi ngi fi, soxna maam Asta Bousso moom itam mi ngi fi, di rakk ci sëñ Cheikhouna, moom itam am taxawaay lool, macha Allah. Soxna Bali mi nga xam ne moom la ñu ndeyale bis bi itam, ñu di ko wax marin wala marraine, moom itam yebal na fi délégation. Ñoom itam dañoo yéex a agsi, waaye agsi nañu léegi, macha Allah, ci jàmm. Ki ko jiite mooy soxna maam Faati Mbàkke moom sëñ Cheikh Astou Fall moom sëñ Bachiru. Soxna si yar ko, yaral ko boppam, téyel ko boppam, wóolu ko ci lu bari, tax mu yebal ko fii tey mu jiite délégation. Sëñ Mamour Lo moom itam moo soxna maam Faati ñoo ànd ci délégation boobile. Moom itam muy koo xam kenn la ci soxna Baali, di loxol ndeyjooram, di loxol càmmooñam, di ay tànkam, di ay bëtam. Moom itam ñëw na ci délégation bi barki démb rek, alhamdulilahi rabbil alamin, noo bokkoon nekk ca Makkatal Mukarram. Moom itam mu am fa taxawaay yu rëy ya nga xam ne taxaw na ko fa. Sëñ Muntaxa Njaay di sunu doom, di sunu rakk, di taalibe ci kër gi, moom itam soxna si boole na ko ci délégation bi, ñu ànd ñëw, ñi ngi fi. Ñun ñëpp nag ñu ànd di nuyu mbooloo mi nu fekk yëpp, waaye nu du ci jiital nag sunu maire de la ville de Libreville, nga xam ne mi ngi nii toog, te moom sunu gan la, sunu gan la ñun ñëpp. Mu ñëw toog, jël fi kaddu, wax fi kaddu yu rafet yu am solo yoo xam ne bégal na sunu xol, ndax xam ngeen ne ñoom mbir mi taxaw nañ ci seen kem kàttan, waaye bi nu ci ëppal doole tey mooy yoon wi nga xam ne tudd nañ ko Sëñ Tuubaa, tamuy loo xam ne jàpp nañ ne war na am bu yàgg, waaye alhamdulilahi rabbil alamin ci loxoom la sottee ko. Ñu ngi ko ciy gërëm bu baax a baax. Xam naa ñi mën a wax tubaab daañu ko gën a leeral bu baax ba mu gën a leer ci moom. Incha Allahu danañ ko invité Touba ci kanamu sëriñ bi, ci kanamu njabootu sëriñ Touba, ñu gërëmal ko seen bopp, soññ ko ci loolu te xamal ko ne ko yaari yëf yi benn la, Gabon ak Sénégal neexagu ñoo taqale, ndax histoire sëñ bi Gabon mënu cee génn, da cee dugg ba noppi. Di nuyu suñu ambassadeur, moom dañoo bokk ne dañoo bokk ay gan, moo tax ne kon moom lay jëkkee, waaye suñu ambassadeur Cheikh Omar Thiaw, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, Di la ndokkeel ci fekke gii nga fekke bis bi, muy sunu bis ñëpp, ndax bisu Sénégalais yëpp la, bisu jullit ñëpp la, ndax victoire la ci lislaam. Kon ñu ngi ci sant sa teewaay bu baax ak yitte yi nga def yëpp ci ñëw doomu aadama yi fii ci Gabon, ak la nga ca taxaw ci Sénégal, ak ñi nga xam ne ñoo la fa nekkal keroog ci aéroport bi, ñëpp nga yebal suñu ñëw, te empêchement moo la tey ñëw, waaye kon xam naa ne da nga ñëwal sa bopp. Di la nuyu bu baax, di la yónnee yóbbante am nuyoo ci président de la République, ñaari président de la République yëpp yi nga xam ne ñoo seq mbir mi, muy le président Macky Sall ak le président Bongo, nga xam ne moom itam moo yaay ba li lépp mën a am, tàmbale woon ci kilifaam, ci waajuram, di yaatal Sénégalais yi, def ne boppam ba nga xam ne tey Sénégal ñeme bu baax a baax a baax. Ci ñaari président yëpp ci ay cant ak ngërëm, ak di sàkkul taalibe yi ci làmmiñu Sëñ Muntaxa ay ndolleen ci ñoom ci biir réew mi, ci ak yaatal ak dimbale ak taxaw. Loolu lépp ñoo ngi la ko yóbbante ci ñoom sa kilifa yooyu yi. Yàlla dogal na ambassadeur bu Gabon bi nga xam ne moo nekk Sénégal ñëwoon na fan yi seet si sëriñ bi, ba waxoon na ne dana ñëw incha Allahu fekk si bisu Mayumba bi, ndax ku bëgg lislaam la, ku bëgg yoonu murit la, ku bëgg sëriñ bi la ci boppam. Waxoon na loolu, noo ngi koy seenu tam, te it jéegoom yooyu nga xam ne jot na koo dox ba ñëw ci sëriñ bi, ànd ko ak sëriñ Cheikhouna mi nga xam ne ak lenn ci waa comité bi, moom itam ñoo ngi ko ciy gërëm bu baax. Comme yow yaay sunu ndaw, yaay sunu ngërëm wala ak te bi nga xam ne ñoo yor wàllu organisation bi bu caravane Mayumba, ñu ngi leen di nuyu bu baax ñoom ñëpp, di leen sant bu baax, di leen gërëm ci seen taxawaay bu rafet. Itam duñ ci fàtte itam mukk Sëriñ Fallou Bousso mi nga xam ne moom itam moo taxawal kuréel yu bari ci dëkk bi, def ci njàmbaar gu rëy, def ci taxawaay bu rafet. Loolu itam duñ ko mën a fàtte mukk, waaye mu àndoon ko ak soxnaam, Soxna Jaara Bousso. Gël yal na Yàlla tàbbal leen ci àjjana yi gën a kawe, yal na Yàlla taxaw seen njaboot, tabarkel ko. Di nuyu ñëpp, fàttewuñ kenn, bàyyiwuñ kenn, jàngkat yi rek moom dañuy kilifa saa su nekk. Xam naa ne kuy soññee ci xasida yaa ngi soññee ci Alquran, waaye kuy soññee ci Alquran yaa ngi soññee ci xasida, waaye nag moom Ci lu wér mi ngi soññee ci xasida yi bu baax. Kon nag yéen jàngkat yi, na ngeen ci gën a taxaw, gën cee góorgóorlu. Fàttewu ci itam sëñ Cheikh Fall Khady Gueye mi nga xam ne moom itam mi ngi ci délégation bi. Sunu nekk fii tey ci Libreville di waajal Mayumba, lu rëy la, lu am solo la. Waaye xew-xew boo xam ne Sëñ Tuubaa moo jóge woon Sénégal ci loo xam ne du coobareem, waaye ci tubaab yi la woon. Mu ñëw fii ci informe ne amoon na droit à l'information ci loolu, ndax bañ koy àtte it amoon na droit ci loolu. Mbokk yi ñu àndal ñëpp, ñu bari ñëw nañu fi. Sëñ Abdoulaye Karam Mbàkke mu ngi fi, sëñ Alaaji Mbàkke Sarr. Yi ñëpp, waaye ñu xam ne rek ñoom itam seen yéene ju rafet ak seen taxawaay ak seen coono tax na bu ñu sañoon ñëpp rek xam ne am nañ yitte ci mbir mii nga xam ne moo nu fi dajale tey. Maa ngi junj démb ne xam na ne bëgg def xutbu samaan ci lu gën a jege, waaye sëñ bi xamal ko ne ko loolu du suñu yitte, waaye am na njëriñ yitte, te mooy mbooloo mi nga xam ne moom nga àndal, moom lañu ci lañu bëgg a bokk, te yoon wi nga xam ne mooy tax ñu bokk ci lañ bëgg nga leeral nu ko bañ mën caa sóobu. Sallallahu alayhi wa sallam xamal moomu moo jëm ji rekk la moo koy def, jëm ji moom loo lu ñu teg ci jëmm ji rek. Loolu moo waral kon nangu googu mu ko nangu ak bëgg googu ko suñu borom wax tax na mu sabu, mu yebu ci loor. Waaye nag yabu gi itam ni'matun la fi tayyi niqma, maanaam xeewal la goo xam ne dañ koo taxañ ci biir ak lu mel ne ab coono mbaa ak jafe-jafe. Kon loolu la mën a, loolu rek la. Boo dee seet ci biir da nga xam ne xeewal la, waaye nag boo seetee ci biti da nga xam ne nattu la. Kon loolu la ko ci suñ boroom daal di teg. Moom nag wax na ne booba Cheikh Mahamadou Bachir ngi nett Wax ne sëñ bi nee na ko ci gémmiñam nde foofa dolliku ma fa ak gëm Yàlla, dolliku ma fa ak wattandiku, dolliku ma fa ak sàmm, dolliku ma fa gën a bëgg lu baax, dolliku ma fa gën a taxaw bu baax ci jaamu Yàlla. Nee na ma ne ko ah, kon nag, ah waaw, kon fa dollikoo nag, ndax loolu kat defe naa moom la ñuy wut. Bu jëkk kat mag ñi bu ñu masaa am loolu, am imaan kaamil, am taxafuz bu mat sëkk muy sàmm, am waraa, am xubbul xayri bu mat sëkk, di taxaw dëgg dëgg ci jaamu Yàlla, koo ci masa am na ngay defe ne àgg nga fi nga war a yem. Kon nag moom yow loo dolli ko foofa? Neen dafa ree ne ko nag waa ne ko dolli ko naa fa nag lu bare bare bari. Ci la ko waxee ne ko dolliku naa fa al maarifa, xam Yàlla dëgg dëgg dëgg, xam Yàlla dolliku naa ko fa. Al wusul, te mooy àgg ci Yàlla dëgg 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 dëgg, ba dara doxul sa digg ak sa borom. Dolliku na ca al yaqiin, ilmul yaqiin, dolliku na ko ci suñu borom bi manazilihi. Maanaam ilmul yaqiin nag ku ne xam na ne al yaqiin dafa am ay maratib, dafa am lu ñuy wax maqaamaatul yaqin, ba ñi di wax maqaamaatul yaqin atsa, juróom-ñeenti maqaama yi nga xam ne moom la góor ñi jëm ci Yàlla di wut. Mu ne ko nag maqaamaatul yaqin yooyu nga xam ne maratib yépp amee naa ko foofu, muy lu rëy. Waaye lu ci dolliku, mu ne ko nag ak nag mawaahibu laa tatanaaha, jële naa fa nag may yu dul jeex mukk nag ci àdduna. Loolu nag macha Allah tënk na lépp, amul dara loo xam ne des na ci biir loolu. Mawaahibu laa tatanaaha, laa tatanaaha abadan, muy lu am solo, di lu rëy, di loo xam ne it kenn ku nekk ci góor Yàlla yi bi ngay waxante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg barab boobu, loolu rek moo la ci dugaloon. Kon sëriñ bi mën naa wax ne ci tukkeem bii ci la ko làq. Suñ boroom daal di def loolu, jële ko fi andi ko ci suuf si di suuf si Gabon. Mu am fi 8 at mbaa 8 at yu manqué tuuti, tàmbalee ko Libreville, dem Mayomba, mujjee Lambaréné. Waaye fenn fu nekk ba fa tolloo, def na fa ay kawteef, def na fa ay taxawaay yu mat sëkk yu am solo, bu dee ci wàllu jaamu Yàlla, ci wàllu mbindam, tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, màggal boroomam, ak i istigfaaram ak i ñaanam. Loolu moo waral boo demee ci xasida yi lépp da nga ko fay fekk. Mu mel ne amul benn domaine bu des. Sëñ bi def na ci xasida yi lépp lu mu ci war a def. Loolu moo tax may gën di soññ jàngalekat yi, jàngkat yi, ñu gën cee fonk bu baax. Boo seetloo fa mu tàmbalee ca Dakar, muy coono bu dul jeex, idaa zakartu daalika al mabita wa daalika lamira wa suhata taar ilal jihaadi bil amraahi bil armaahi nafsi walakin dabba anil maahi. Loolu di loo xam ne foofu la nattu bi tàmbalee. Defe naa ne cin bu nar a neex bu bàyyi xeeñ, natt bu tàmbalee ci lu mel noonu yi, ku ne xam na ne bu mu àggee fa mu jëm dana metti, dana xat, dana tiis te dana lëndëm. Moo tax bi mu ñëwee Gabon, lañu ko jëkk a def, sëñ Fallou mi ngi koy misaal bi: raddama rabbiya ma aduwiya xafar ni darari wasaana ni aman nafar. Te kat dañ ko ni jógal rek, am na ab jullikaay bu nekk fii, fekk defar nañ ko bam ci kaw gi ba mu jekk ba mu rafet. Ñu ne ko am nga fi jullikaay bu baax bu rafet boo xam ne mën nga faa defe say jaamu Yàlla. Mu jubee pax mi mu ma bax, ñu defee ne kon lañ doon wut lépp am nañ ko, waaye boo fekk na amaguñ ko nañ ko bëggee te duñu ko am mukk mukk mukk. Loolu nag maa Libreville la xewoon. Ñu fi jógee Dem Mayumba, dem Lambaréné, fenn fu nekk mu def fa la mu fa war a def. Dafa 5 at yoo xam ne mi ngi wax xasida, ñaari xasida yooyu mu taalif, xasida ak wesar wi ak xasida ak way wi, nga xam ne sunu boroom mi ngi ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di xasida yu am solo. Am na genn xasida goo xam ne sax na mu ko waxee, dam ca wax lépp ne def na ko ca lu am solo la. Sëñ daanu ko leeral incha allahu léegi. Nga xam ne 500 nattu yi ak 84 yooyu nga xam ne mooy saaru Baqara yépp, Yàlla def ni fii la xewe. Bu ci nattu bu ci nekk gën a mat moroom ma, gën a metti moroom ma.
Allah.
Natt yooyu, alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant borom bi tabaraka, ñu ngi sant suñu borom tabaraka wa taala bu baax ci natt yooyu, ci lañ amee lépp lu ñu am. Kon moo tax démb may wax ne foo xam ne Sëñ Tuubaa jaar na fa, bu fa amoon benn minute itam, wala mu am fa ab bis wala ñaari bis, ña nga xam ne ñoom la fa seeni waajur fekke woon, ñoom la fa sëñ bi fekke woon seeni waajur, duutuñu nangu bis boobee raaf, duutuñu nangu mu jeex, duutuñu nangu bis boobee dee mukk ci àdduna. Kon sàkkantuma ak foo xam ne sëñ bi bis yu mel ne yi mu am fii la ci Libreville, ak bis yu mel ne ya mu am ca Mayumba, ak bis yu mel ne ya mu am ca Lambaréné, nga xam ne bis bu ci nekk wecc na ay fani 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 fan. Ñu ne ko sëñ Abdou daan nettalee rek di wax sëriñ aska bu ñëwee mu jox ko ba mat sëkk, mu yóbbaaleel ko. Bu bis ñëwee noonu, bu at ñëwee noonu, ba diirub lim fi nekk. Kon sëriñ bi loolu la fi nekke woon. Kon ginnaaw fu mas a am benn minute, ñooñu xeebuñu ko, ña ngi koy toppatoo, di ko fàttaliku, di ko màggal, di ko dundal, di fa ñaan. Kon foofu fi nga xam ne am na fa 5 at, ak fii nga xam ne am na fi ay weer, fee nga xam ne am na fi daanaka 2 at mbaa 3 at yu maa ngi tuuti. Kon loolu lu muy def, kon loolu lu am solo la, loo xam ne dox bii ñuy dox teguñu ko ci lenn lu weesu xam ne Sëñ Tuubaa ay jéegoom du mas a far, du mas a far mukk ci àdduna. Jéego la yoo xam ne dañ koo war di dundal, dañ ko war di dundal sunu kem kàttan saa su ne fii ak ñi ngi noo ngi fi nekk. Kon maa ngi bañ a dugg ci domaine jàmbur. Sëñ Fallou waajal na loolu, daanu ci defal conférence bu am solo, ñun ñëpp ñu maase dégg ko. Te ma soññ yi bokki taalibe yëpp ne leen nag ñu ngi leen di sant ci àndandoo bi. Tey suba rek, suba teel bi may ci dëkk mu gën a yomb, gën a neex. Waaye ànd bii nga xam ne tàmbali nañ ko dolli ko ci li fi nekkoon, na nga leen di ñaanal bu baax, ndax mel na ne dogg ñu ci te fas nañ ko yéene. Mu ne ma lu ñu gën a ànd rek mu gën a baax, te lu ñu gën a ànd gënal ma. Kon nag loolu itam maa ngi koy yëg, maa ngi koy dégtal bokki taalibe yi nekk ci Gabon yi yëpp, góor ak jigéen, yéen ñëpp maa ngi leen koy egge, ngeen xamee ko noonu, xam ne sëñ bi noonu rek la ko bëggee. Waaw, sëñ ba wala ma chamli la waxoon, sun borom dajale na ma sama mbooloo. Kon bu leen nangu kenn kuy tàqale mbooloom Sëñ Tuubaa, bu leen ko nangu mukk, bu ko kenn nangu. Àndandoo leen, def leen benn. Bu ngeen defee benn, lii ngeen def dana dema dema dem ba Gabon yi ñu Gabon yi koy seetaan si ñoo leen fi ëpp fuuf. Bu ngeen doxee yoon bu ngeen war a doxee, bu ngeen ko doxul nag da ngeen di gën di tàqali ko, gën di néew doole. Boo ëllëgee mbooloo mi ngeen fi gis a gis néew, boo ëllëgee du ngeen ko fi gis. Waaye nag lii ngeen tàmbali loo am solo, dafa war a dema dema dem ba nga xam ne bu fi benn Sénégalais nekku doon itam, Gabonais yi war nañoo taxaw fii di ko def, war nañoo taxaw fii di ko def, ndax Sëñ Tuubaa moo toll noonu. Sëñ Tuubaa du pour wolof, du pour naar, du pour, dafa wax ak Yàlla la jàkkaarloo di wax, di waxanteeg moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toogal di waxanteeg moom. Kon képp kuy humanité am nga ci wàllu, waaye rawaat na ab jullit. Kon da ngeen gën a góorgóorlu ci seen àndandoo, ànd tënk ko, di ko taxaw ba nga xam ne ëllëg si biir bu ngeen fi bàyyeekoo yéen ñëpp dellu Sénégal itam da ngeen fi.
Nañ ci sas bu rëy rëy, feex ju rëy la. Ay réew yu bare ngi fi, sëñ bi tegu fa tànkam, te Yàlla defal na mu def ko fii. Kon loolu seen tawfeex la. Bu ñu ko xamee dundal ko nag, day gën a baax ci ñoom. Kon ñu ngi leen di ci soññ bu baax, di soññ góor ñi, waaye di soññ jigéen ñi. Jigéen ñi, na ngeen taxaw bu baax, na ngeen góorgóorlu bu baax, gën a taxaw bu baax ci anam yépp, gën a góorgóorlu, gën ci am taxawaay bu baax, ndax lu kat lu am tiyaaba la te liggéeyal Soxna Jaara la, ndax Soxna Jaara fa mu tëdd moom itam dañ ko fay liggéey liggéey bu rëy, ndax kilifa ya fa nekk ñoo xalaat ne Soxna Jaara kat bu fi nekkoon, ku jur doom da nga ko tudd Jaara, te da nga ko jox, te dana la ko yaral, te da nga bëgg mu jàngalal la ko. Loolu taxawu di ci góorgóorlu kem kàttan. Kon nag képp koo xam ne tiyaaba joojee bëgg nga ko ci, yaa ngi koy bàyyi xel, di bàyyi xel Soxna Jaara, rawaat na ci dëkkam boobee mu tëdd, na ngeen gën a góorgóorlu ca loola bu baax, def seen taxawaay. Sëñ bi mi ngi ko dénk sëñ Isaaxa, mi ngi ci góorgóorlu, mi ngi dem ci àdduna sépp, fenn fu nekk ma ngi fay dem ngir di fa taxawal ay daara, di fa taxawal ay Maam Jaara. Sëñ Moustapha mi ngi fi, moom sëñ Cheikh Astou Fall, sëñ Isaaxa moo ko yónni ci loolu, dana ci taxaw kem kàttanam, day leen ko gën a leeral. Moom demagul, mi ngi fi, day leen ko leeral bu baax. Kenn ku nekk ci dana toog sa ëtt leeral la ko ba mu gën a leer, ba mu dugg sa bopp. Nañuy defe parents yi, nañuy defe ci benn benn dong bu nekk ak yëpp, dana leen ko gën a leeral. Man bëgguma ci sori, ndax ñoom seenu loolu seenu liggéey te mën nañ koo leeral te am nañ ci xam-xam. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñëpp ñoo ñoom a ànd ñëw ci liggéey bi. Ñu ngi ñaan suñu Borom tabaraka wa taala defal nu jéego yu taw feexe, ñu àndandoo nu ñëpp dem Mayumba ci jàmm, te dara dul jàmm bañ ci xew, lépp àndandoo di taw feex. Di fàttaliwaat ne sëñ Mamour Lo moom mi nga xam ne moo fi mooy porte parole ci délégation bi bu Soxna Baali bi, waxoon naa ko ne dañuy dem Mayumba ko noppal ci loolu ba ñu dem foofa, lépp lum ci bëgg a leeral mu leeral ko, incha Allah. Bu ñu noppee ba ci kanam tuuti, soxla naa lenn ci waa commission bi, waa ku mel ne sëñ Cheikh Mbengue ak ñu mën a àndal. Danaa woo délégation bi nga xam ne ñoom itam te bàyyee boobu ma ne maa nekk ca bopp ba. Marraine la ak parrain rek. Taxaa mooy jiitu, mooy lépp. Kon Soxna Baali bu ma fi ay ndawam fekkee, maay seen mag, maay seen kilifa. Kon danaa leen woo ñoom ci kanam ñu ñëw, ma jébbal leen liggéey bi nga xam ne moom la fi Soxna Bali yónnee si ci loxol sëñ Mamour Lo.